يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخدي من قبل أزارا.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana hudal bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbi sawin nawalil wali. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bu nu digloo waxtaan wi nga xam ne Sëñ Muntaxa Jatal mu ngi ko doon def, mu waxtaan wu am solo. Ginnaaw bu ñu ñëwee nag doogo ba noppi, ñu ànd ak ay gan yu tedd yoo xam ne yaakaar naa jotaay bi miin na leen, muy waa kër Soxna Fat Ja Mbakke. Sëñ Ahmadou war a yëkkati seen kàddu. Xam naa dañ ko jox mu nuyoo rek, su ko defee ñu ñëw ci li nga xam ne moo war a jotaay bi. Sëñ Ahmadou, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci turu kër Soxna Faty Dia Mbakke, ca ka nekk ca bopp ba di jawriñam di Sëriñ Taal Mbakke Pakala, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ak nun ñi nga xam ne ñoom laa àndal ci jataay bi, Sëriñ Fallum Sëñ Basiru Moor ak Sëriñ Habibu moom Sëriñ Modou Cheikh. Noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waaw, xam naa kon dañuy jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, di ci teg Sëriñ Afiya Bousso mi nga xam ne moo jiite daayira Muxaddamatul Xidma bi, ak ñoom Sëriñ Abdul Ahad Bousso ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ànd liggéey bi ñëpp. Li nga ma laaj nag muy relation waa kër Soxna Faty Dia Mbacké ak daayira Muxaddamatul Xidma, relation la boo xam ne nii bu am solo la, bu dëgër la, bu yàgg la. Ndax mën nañ ne fi ñu koy tàmbalee rek mooy ki nga xam ne nii mooy sunu maam Soxna Faty Dia Mbacké. Yaakaar naa ñu bari dégg nañ ci histoire jamono bii nga xamante ne ñi ngi fondation lii tey di jumaa ji, jëf yu rëy yi mu ci daa jëf ci diggante ay di togg ay xéewal di ko fi andi, ak la nga xamante ni maanaam moo gënoon a gànjaru ci takkaayam, mu sànq lépp andi def li ko ci liggéey bi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënu su fee nekk di ko lim. Kon ku ne xam na ne nun li nu war rek mooy jaar ca ay tànkam, donte tële nañ ko it, fas yéene daal mboolem jëf yooyu nga xam daana ko jëf, luñ ca man rek ñu ko def ngir Yàlla ak jëmi Sëriñ Tuubaa ak jëmi Soxna Faty Dia. Waaw, loolu moo tax moom kon relation la boo xam ne nii benn relation bu ko féete kaw ci sunu wàll noonu amuñu ko, waaw.
Sëñ Ahmadou, bi ngeen ñëwee dugg ci biir, gis ngeen ne liggéey bu rëy bi nga xam ne Muxaddamatul Xidma ñoo ngi koy def, bokk na ci liggéey yi nga xam ne Cheikhul Khadim bokk gënoon na ko bëgg, mooy di fekk jaamu Yàlla ñu mu teral ko. Te loolu di alxuraan joo xam ne yaakaar naa ni aaya bi ñëwee rek noonu la ko daayira bi defee, teral ay gan ñoo xam ne xamoo leen, waaye ndigal li nga xam ne Cheikhul Khadim def na ko, muy fekk nit woor ba ngoon jot nga doxal ko te ngërëmul suñu borom rek nga ci sàkku. Yaakaar naa gis-gis boobu du ñàkk nga dénk mbokk yi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel, ñu koy gën a bàyyi xel, xam ne liggéey la boo xam ne Cheikhul Khadim bëgg na ko, waaye daayira Muxaddamatul Xidma di ko def, ngeen ñëw di ci ànd ak ñoom, sëriñ bi.
Waaw, teraanga yooyu nga wax de lu am solo la, waaye dafa mel ne sax li ci jiitu mooy teraanga ak ruu yi. Ndax fii ku ne xam na ne ku fi ñëw li njëkk a teral mooy sag ruux. Ndax mën na ne da nga fi jëlee ak koo mën a doon, da nga fi jëlee loo xamante ne bii yaakaar naa boo fi ñëw doo ko fi jëlee. Waaw, ndax daara la. Waaw, ci fànn yëpp nag, fànn guñ jël rek ci nga teewlu ko, da nga ci mën a dolli ko loo xam ne nii yow mi xamoon, yow mi xamutoon ni da nga ci mën a xamee. Kon loolu mooy li jiitu ci teraanga yi. La ci des nag di teraanga yi waa Musoobe yi ak waa Ndaween yi. Loolu moom ku ne xam na ne niñ ko fi defee, tubaarkàlla kawe na lool, am na solo lool. Ci li ci gën a am solo mooy ñi nga xamante ne bii ñoo yore teraanga yi, boo ñëwee niñ lay gàttandoo ak niñ lay teeraw ak niñ lay dalale, loolu rek yaakaar naa buñ ca yemoon rek loolu doy na sëkk. Kon daal Ñoo ngi koy rafetlu cay ñaan ki tax ñu di ko def muy Yàlla sunu borom ak yonent bi ak Serigne Touba, ñoom rek ñoo leen mën a fay. Yàlla nañ leen ci fay ngën ji fay ci barkeb Serigne Touba.
Jërëjëf mbokk yi CMK TV, dégg ngeen délégation Soxna Faty Dia Mbacke Serigne Ahmadou doon yëkkati kaddu goo xam ne yaakaar naa ku ko dégg da nga xam ne lu mënta ñàkk ci ñoom la. Soxna Faty Dia nag yaakaar naa nekkutut ku ñuy présenté ci yoonu murit, liggéeyal Cheikhul Khadim moo tax saa yoo xamee ne weer wi ñëw ñu ñëw ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma, ginnaaw bu digloo waxtaan wu am solo, waaye ñëw dund relation boobu xam boobu nga xam ne bu yàggoon ci maam yi la. Kon ña ngi leen sant bu baax, di leen gërëm ci turu daayira bi ak mboolem kilifa yëpp, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ba mel ni yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين أخادم من قبل أوزار.